La xew ca Touba, yàgg nañ gis ay vidéo, am na yoo ma ca envoyé woon yoo xam ne gars yi nee nañu dañuy dem ca forage ba tàbbal fa ab bërigo bu mag, kii bu mag, gurt, muy dem ba ci benn wan mu taxaw fa kale ndox mi, gars yi gas. Yàgg nañ ci gis yu bari bari, mais démb bi ñu ci gis dafa gën a doy waar. Ndox mi doon évacuer ndox yi di ko génne la ñu xëy gis ñu daggate ko, def ko ay morceau.
Man de wax dëgg Yàlla naqarluwuma ko. Waaw.
Lu tax?
Touba ndox ma la ko fay jëlee du ay raakool yu ñuy teg.
Du ay raakool.
Du ay raakool. Ab liggéey la bu wóor bu dëkk ci suuf bu mën di yóbbu ndox mi. Mais du ab taataa nga gis fa dëpp fa ab raakool mu muucu ko. Ci xibaar yi laa dégg ñu ni buntu iliko ba foofa noona daa fees dell ak ndox ñu teg fa.
Waaw. Mooy buntu wetu sëñ Abdou Khadre.
Waaw, ñu daal di fay def mooy mairie bi.
Ah, mairie bi, ah d'accord, xam
Ñu def fa ay raakool lu mat 2 kilomètres.
Waaw.
Sànni ko ci àll ba.
Waaw.
Touba 2 kilomètres doo génn Touba.
Doo génn, waaw. Kon fu ñu koy sànni?
Voilà, ay kër yi jàmbur, borom kër yi dañ koy nangu. Moo coo buntu mairie roof sa kër.
Ah.
Ah.
Waaw, parce que fi mairie bi ne, boo dawee 2 kilomètres doo génn Touba.
Ah. Doo génn Touba. Léegi nag bu ñu ko muucoo foofu yàbbi ko fee fa nga ko yàbbi nag moom mu xam nday ja danaan déedéet fii du solution. Kon nañ wut fu ñu yóbbu ndox mi moo gën ñaan dañ koy muuc sànni ko sa àll ba 2 kilomètres doo génn si àll bi te 2 kilomètres laa dégg si xibaar.
Non, 2 kilomètres moom mënul nekk.
Léegi nañ wut liggéey bu wóor boo xamante ni ndox duutu taa foofu wala bu taa am feneen fu mu dem. Mais loolu nga xamante ni def nañ ko samp ay raakool yóbbu ko fenn teg ko fa muy jël ndox ma di ko sànni day wala nga naa duggaat si yeneen kër ñooña ñii jóge si ay jafe-jafe ñee dem ci ay jafe-jafe. Te ñii nga xam ne ñoo leen jàpp ay saam ak sancaan yi ñoom Touba fu mu àgg ñoom la. Kon nag bu ñu ko jëlee si ville bi bëgg ko yóbbu sa ñee dañuy bañ. Xaw ma nag ki ko def lu tax mu def ko. Xañ naa ñu ngi continuer di xaar xibaar yeneen yi.
Waaw, mais da ngay naqarloo ko, waaye nag Loo war a naqarloo
Naqarlu ma ko. Dama ko lu tax ma koy naqarlu? Buñ ko defoon nañ ko war a def kenn du ko dagg.
Waaw, man léegi li ma d'accordoon mooy est-ce que du ki ñu def loolu, maanaam ki ñuy muucoo ci mairie bi di sànni ci këram, warul woon a def ay vidéo pour wane injustice boobu bu dee lu am la, ni maire bi kat mi ngi muucu ci buntu maireem di ko def ci suñu ay gox, maanaam def ay vidéo wane loolu mu dakk.
Mais lii solution la.
Dagg gi.
Ah, man di naqarlu ma ko wax dëgg Yàlla sama yoon nekku si.
Aywa Alaaji, mu mel ni ndoxum Tuubaa mi dañ doon wax manque geeg yooyu ñu naan ña ngay saboté ndox mi. Léegi nag geneen saboté ñëw na, li doon génne ndoxum taw mi biir Touba nee nañu moom la ñu daggate.
Xam nga boo seetee am na dëkk yoo xam ne bu ñu sapeur yi bëggaat ñu recruter leen comme ci yenn dëkk yi da nga daan gis par exemple nga gisaan ay Amérique ay la àll bu lakk. Àll bu lakk boobu ndekete ñi koy taal léeg-léeg mu am àll yoo xam ne li leen di taal ñenn ñu bëgg ñu recruter leen ci sapeur yi la. Nga defee nga xam ne mën nañu bañ a mën dinañ soxla nit ñi pour wane ñi njariñ gi nga xam ne moom la am. Xam nga dafa am dëkk yoo xamante ne bi tey comme ku ci mel ni Touba ak fépp daal dafa am loo xamante ni bi mairie bi war na koy liggéey ak ñenn ñi. Parce que man gis naa Corée koo xam ne xam nga lan mooy liggéeyam. Boole.
Boole.
Waaw, boole rek moom.
Boole mooy?
Otoom la yor def ci caméra. Ku def infraction rek mu dem boole day dajale yépp dem yóbbu preuve yi wane. Ñu fay ko mu récolter xaalis.
Pourtant loolu lu am solo la de.
Boole c'est très important, day defar réew. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ni.
Kii doon na ko ñaawlu parce que boole googu am na ci réew mi de.
Non, boole il faut muy am. Xam nga gis nga yii ngay gis nii. Dafa am problème yoo xam ne pareen saay ñi koy lijjanti ñi koy lijjanti.
Aminata Diop bi noonu lay defee. Boo
Pareen saay ñi koy lijjanti, non c'est que waxuma mu jëm ci côté politique ak côté kii yooyu quoi, waxuma yooyu. Maanaam loo xamante ni lu jëm ci wàllu civisme ak affaire yooyu li nit ñi bokk. Dafa am taxawaay yoo xam ne bu ci nit taxawee, kooku dafa jar pour ñu boole ko.
Maanaam nga gis chauffeur bi dawal lu ko neex Nga gis chauffeur bi dawal ci def lu ko neex.
di def rek yam. Def lu ko neex nga vidéo ko yóbbu.
nga vidéo ko Waaw, loolu am na solo.
Dafa am yu bari yoo xamante ni bi bu yàggee ku ne day moytu parce que ku ci nekk day moytu ku ne dootoo defati lu ñaaw ci pénc mi. Boo defatut lu ñaaw ci pénc mi problème dootul am ci pénc mi. Pareen saay boo gisee li ma lay wax nii ne la inondation ak yenn yu bari yi nga xamante ni bi mi ngi am, ñi koy saafara ñooy problème bi. Waaw, parce que loolooy seen liggéey, bu problème amut du ñu am métier. Ñoom loolu la ñuy gis.
Ok.
Daanaka moo tax pareen saay ñooy xam situation bi fu mu nekk fan lañ mën a taxawale kii bi. Xam nga bu ñu demee ci màggal, yenn affaires yi di am. Donc dafa am loolu mooy nañ ci taxaw. Na xaalis génn.
Dégg na.
Pareen saay am na ñu bari dañ naan période màggal xaalis day génn. Période màggal nag ñoom ci lañ war a defaru, ñoom ci lañ war a régler seen màggal.
Waaw, loolu moom
Moo tax am na yu bari yoo xamante ni bi mën nay xew. Parce que en temps normal mën nay bañ a xew quoi. Mais bu ñu demee bañ jub màggal dañ naan xam na ni lii boo ko defee moom kii dina am. Donc moo tax pareen saay yu mel noonu di baax ci li nga xamante ni bi mooy mbir yi.
Mais suul gi Assane wax it lu jaadu la, maanaam fexe ba luy évacuer ndox mi ne ci suuf.
Waaw. Waaw.
Daf mel ni gën teel ko préparer moo gën.
Waaw, ma xam nga pareen saa yi nga gisoon nga fi ay kii yoo xamante ni bi dañ ko nee nañ dañ koo sakk.
Waaw.
Ah.
Man kay ñooñu ñu mën a def ba gas ko ba sakk ko te ñi yëguñu ko.
Waaw, xam nga yooyu yëpp moo lay wan ne la rek ñu xam yëf yi lañ.
Man affaire bi jaaxal na ma daal.
Léeg-léeg mën nañoo sol sax tëni ba tëni ñey liggéey.
Naan jàpp da liggéey.
Ñëw di gas, bu ko defee ñaan kii day débouché fekk day buuse. Xam nga yooyu yëpp ci Ah kay waaw.
Waaw, boo gisoon fii ko sol tenue di arrêté oto moom da nga naan ab gendarme la.
Waaw, da nga naan kii la.
Wax nga dëgg de.
Waaw, c'est que yu mel noonu day faral di am.
Wax nga dëgg de.
En tout cas gis nga mairie yi pareen saa yi nga gis ci ab koñ ñu ne nañ leen wut gardien, ñu ne non, gardien koñ bi amul problème. Booba la problème yi tàmbali. Parce que gis nga buñ ne nañ leen wut gardien, ña leen wax ne nañ leen wut gardien, ngeen naan non, gardien amu fi, koñ bi amul problème. Buur na Yàlla fa la gars yi di tàmbalee sàcc, bu ko defee ngeen wut gardien. Parce que am na yoo xamante ne bi tey pareen saa yi nga gis ñaan ah wala nga gis fu ñu jël ay gardien, gardien yi di liggéey de. Wala léeg-léeg ñu kii parce que day dissuader rek. Pareen saa yi nit ki bu ñëwee ne koñ bi am na gardien, sàcc yi mën nañu moytu.
D'accord.
Mais bu fekkee ne dara xewut ñaa gardien yi nag gardé wuñ dara, ñoom dafa mel ni koñ bi moom xam naa ne koñ jàmm la. Gardien di négliger fay bi, buñ négliger fay bi nag gaa yi tojaleen.
Si. Wax nga dëgg de.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy mbir yi. Tey jii nag fi mu toll nii lii xew Touba, war nañu fexe daal dëkk bu mel ni Touba war nañ fa kere kii yoo xamante ni bii daal ku ñu gis ngay def yenn yi ñu boole la. Ak tamit yow yaay kan.
D'accord.
Mais xam nga tamit bu fekkente ni bii tey kenn day jóg ne dañ maa kii yëma yónni. Maanaam bu fekkee ne keneen jóg ne ñun mairie bee ñu yëkkati, keneen jóg ne ñun sëñ diwa ñu wax ñu def lii, keneen jóg ne kii, keneen jóg ne kii, finalement doo comprendre.
Waaw waaw waaw.
Léegi moo tax ñuy subir yu bari yi nga xamante ni bi mi ngi fay xew, parce que doo xam ci kan ngay fiyewu directement. Voilà.
Gis nga fi ñu daloon daaw noonu juste daanaka xam nga soriwul mairie bi.
Waaw.
Foofu bu tawee taw bu bari Assane nga koy tudd ci buntu mairie bi ci boppam.
Waaw.
Ay mètre ci côté bi ak mètre ci côté bi lu bari kenn mënu faa jaar. Maanaam oto yi dañuy dem jëli ji benn voie bale. Voie bi dañ koy baare carrément.
Waaw, man ñu ba ñëwee fa ñu gaare woon ñu xëy mu taw gennaal ñoom oto ñoom muudu yaa suux.
Waaw. Foofu moom sëñ bi te xoolal foofu wërta def loolu.
Taman tuuree soon suux ga fay dab man sax. Heureusement après nañ demee na la. Dama doon xëy rek ni muy taw rek may jekk-jekk ndekete yoo oto ba nuur na.
Nuur na dem yoonam.
Ñu sepp ñu koy seppi.
Ñu naan ana oto bi.
Nuur na dem, nuur na dem Mbàkke.
Aywa. En tout cas lu doy waar la nag, dëkk bi am na espace lool. Léegi nag fu ñu lu tax ba mënuñoo defar affaire bi ndox mi di dem, loolu moom lu jar a kii la, mais dëkk bi am na espace wax dëgg Yàlla, te itamit ginnaaw dëkk bi am na àll bu yaatu, am na ay tool, ndox mi mën nañ koo defar nag ba borom tool yi sax di ko soxla. Bu ko defee mbayum noor mi sax mën a daal di dekki.
Waaw, ndox yi dañ ko war a jariñoo.
Ah oui, mën nañ ko
Dañoo war a parce que ndox yi bon, mais dañoo liggéeyut.
déedéet, mën nañ koo defar, ndox yi mën nañ koo defar.
Loolu yëpp mooy ñàkk liggéey. Ndox yi yëpp mën na jariñ.
Si si.
Waaw, mais loolu dëkk yi nga xamante ne bi am nañ xam-xam, ndox taw yi di jaaxalu leen parce que dañuy jëlaat ndox yi liggéeyaat ci.
Ayca. Aywa.
Waaw.
Jërëjëf.